يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتحضري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر، آمين يا رب. أيها الشيخ الفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di jéggalu ci li nga xam ne ñu ngi koy jël ci sa temps, di nuyu mbokki taalibe yi ñu fi fekk, di kontaan bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko. Ñu amoon ay question ak ay laaj yoo xam ne dañ koo bëggoon, waaye xam nañ ne nag du yem ci benn jour, waaye lu mën a dem ci ay lenn ci ay mbind baay, waaye lenn ci ay waxi baay, surtout it bay benn waxi baay boo xam ne dañoo gis am ñu ci taxawalee yeneen i wax ci mbiri kaw nu beeg yu mel noonu. Mu mel ni Baay Ñas radiallahu taala anhu dafa am fu mu waxoon ne shaariku man taraqat himamuhum ila ilmi asraaril kawni. Wax jooju nag am ay wax yu ko jiitu woon, xëy na it am munaasaba boo xam ne moo xewoon. Ñu bëggoon a laajte nag wax jooju, gis nañ ay nit ñu ciy tabax benn mabda, muy benn pas-pas boo xam ne mu mel ni Baay Ñas daf ñoo seetloo kawnu bi wala daf ñoo seetloo asamaan ak suuf. Ñu bëggoon a laaj ana lan mooy sa mawqif, ana lan mooy sa taxawaay ci loolu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di dalal di leen wax bismillah. Mu nekk laaj bu am solo. Cheikh Ibrahim yépp ci zaman bi ñu nekk, question bi dana leen intéressé, ndax am na ku ci woote indi ay dégg-déggam, tuddee ko ummahatul kawni. Suñ ko laajee lan mooy dalil bi, mu indi waxu Cheikh Ibrahim bi te taalibe Baye Niass bu déggee waxu Baye gongo rek moo ko ci war, sami'na wa ata'na, dafay dégg rek topp. Kon laaj na ñu teg li Baye wax, seet ndax waa ji li mu wax ne moom la indi ci xam-xam, ndax xam-xam la wala du xam-xam, muy benn. Ndax xam-xamam la wala du xam-xamam, muy ñaar. Ndax mbooloo mi na leen nañ bokk ci ñi nga xamee ne ñooy dem sàkku ji xam-xam boobu. Wax bu nekk nag dafay am sababu nusul. Buñ demee ci ziyaad Jawahiru Rasail ci jus usaani page 200, page 25, ci xutba bàyyi ci mawlid 1386, ci la bàyyi wax wax ji, ci la Baye Ñas wax wax ji. Gannaaw bi nga xamee ne arabisant yi nekk ci école bi ak ñenn ñi bàyyi ko ci bitim réew, aada ci jamono Baye mooy ngoonu gàmmu, arabisant yi dañ daan def ay discours, ñiy def ay wuy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi def ay discours yoo xam ne dañuy wax ci wàllu diine ji. Bi ñu waxtaanee waxtaan, moom it def xutba taaliq li nga xamee ne moom lañ doon wax. Moo tax mu ne: ayyuha shababa inni ashkurukum ala kalimatikum raia. Yéen jeunesse bi, yéen ndaw ñi, maa ngi leen di sant ci seen wax yi nga xamee ne dafa sàmm, da ngeen ko teg ci xam-xam. Wa ilal amaami, maa ngi leen di wax it Ngeen dem ca kanam, bu ngeen taxaw. Fa inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababihi. Avenir u réew mu nekk dafay taxaw ci jeunesse am, ci ndawam. Lakin la ala kulli shubaan, bal ala shubaani almustaqafina zawi al axlaaqi alxamida wal himami al aaliya. Waaye nekku ndaw bu nekk moom moo mën a yóbbu réew nekku. Kon ndaw yi nga xam ne dañu am saqaafa, muy culture, ndaw yoo xam ne zawil axlaaqil xamida, dañu am ay jikko yoo xam ne yuñ sant lay nekk, mooy jikko yi Yàlla gërëm. Waaye ndaw yoo xam ne dañu am ay itte yu kawe. Fii da nga ci gisee Mawlana Cheikh Ibrahim mu jàngal la réew ki ko mën a doxal, réew ma dundu jëriñu, waaye réew yu ko war yëpp jëriñu, waaye ñu mën koo roy. Faaw borom dafay am saqaafa, ba pare am jikko yi Yàlla gërëm, ba pare am itte bu kawe fu mu bëgg a àggale réew mi. Muy ñetti mbir yoo xam ne kum newut ci yow, suñ la joxee réew mën ko bañ a doxal. Ndax bu fekkee ne am nga saqaafa, am nga xam nga culture réew mi, suñ la dénkee réew mën naa yàq. Soo amul jikko yi Yàlla gërëm yi te am itte bu kawe, réew ma mën nga faa tabax loo xam ne day yàq jikko yi ci sa itte, waaye fekk réew ma du dem. Kon njiit la budda mu am saqaafa, ba pare am jikko yi sant, am itte bu kawe. Kon su fekkoon ne suñ président yi dañ leen di tànnee ci ñett yi, dañuy xool sa saqaafa, xool sa jikko, xool sa itte yu kawe, amaan na danañu jëriñ ci suñ njiit yi. Fa ama shabab bila thaqafatin wala axlaaq fa xarsun bila thamarin. Bàyyi nee na ndaw boo xam ne amul culture, amul ay jikko yu Yàlla sant, Yàlla gërëm, dafa mel ni nga ji dara tamay ñëw. Kon am na ndaw yuy dox yoo xam ne mel li leen misaal ci njëmbat gi mooy luñ jiita saxul. Ndaw yooyu duñ yóbbu seen réew fenn. Tahidu fi tahsilil ilmi, na ngeen góorgóorlu te na ngeen farlu ci am xam-xam. Laysa ilmal faraidi wa nawafil fa xasbun. Waaye na xam-xam bi bu ngeen ko tënk rek ci xam farate yi ak nawaafil. Léeg-léeg am ñu koy firee faraid, ñu koy firee miraas, waaye faraid bi fii farata yi lay firi, dégg nga, ndax nawaafil bi mu teg. Kon xam leen xam-xamu farata yi, xam leen xam-xamu nawaafil, waaye nag bu leen ca yem. Walaysa ilm alxisaab fa xasbun, walaysa ilm alluga wa naxwu wa sarf wal balaaga bi furuiha fa xasbun. Waaye tamit na ngeen xam xam-xamu mathématique, waaye bu leen ca yem. Nekkut bu leen yemit ci xam-xamu luga, ndax am na ñoo xam ne ci luga ci lañ basé seen xam-xam yépp, maanaam ci luga lañ ko kii. Buñ demee ci université yi waaye tamit bu leen yem ci xam-xamu grammaire, fexe leen géeju ci, waaye bu leen ca yem. Waaye sarfu tamit noonu, balaaxa noonu, ak mboolem bànqaas yi nekk ci balaaxa, muy mantiq, bayaan ya ci aju. Walakin wante kon soo gisee Baye Niass radiyallahu anhu dafa wane ne xam-xam yi aju ci sharia yépp xam leen ko, waaye bu leen ci walakin wante, ndax nit mënta xam sharia xam bu mat sëkk te du xam luxa, te du man naxu, dégg nga, te du man sarf, te du man balaaxa. Xam bi wér, il faut mu dajale fànn xam-xam yi. Léeg-léeg nga dégg nag ñu ne ci taarif naxu après bi yonentu ñëwee ba dem ba Alxuraan wàcc ak hadiis ca la naxu wàcc, dañuy juum, ndax ci taarif naxu mu ngi defee istinbaat ci Alxuraan. Kon xam-xam yëpp moo nga ca Alxuraan. Kon ña koy wax dañoo réer rek xam-xam yi, ndax xamuñ ko ñoom, moo tax ñuy lay lay, mais lay amul base. Ndax même booy jàng naxu di arab, ci ay Alxuraan yi ngay ñëw, ci ngay def istinbaat. Boo jàngee naxu ba manit, soo ko mënee, day war ci yow nga dem seeti nak ngay def ba i'raab Alxuraan ba mu jeex. Te loolu am na ñoo xam ne àgg nañ.
Walakin wante shaariku, xam leen yii waaye bu leen seen. Foofu nag danaa ci roof benn wax rek bu gàtt. Da ngay jur sa doom, dugal ko alxuraan mu jàng ba pare, te waaye jur bi dafa war ci moom, ci doomam, mu jàng, xamal xam, mu fexe ba mu xam diina. Léegi nag moom xam diine gi, lim ci jublu, lim ci foog ne mooy xam diine gi, mooy mu dugal ko alxuraan mu mokkal, mu dugal ko arab mu jàng, mu jàngi am diplôme, ñëw toog, xam na diinaam. Fekk lim xamut ci diinaam moo ëpp, waaye day jàpp ne xam naa diinaam. Léegi na uti jabar, na dem uti àddina, jeex na. Lii yëpp wala xam leen yii waaye bu leen ci yem. Shaariku, na ngeen bokk man taraqat himamahum ila ilmi asraari kawni, na ngeen bokk ci ña nga xam ne léeg-léeg nga dégg am ñu ko firee ka nga xam ne man dana ñëw nekk kenn, dana ñëw nekk mbooloo. Waaye nag li tax fii mbooloo lay ne mooy himamuhum, moo tax da ngeen bokk ci ñi nga xamee ne seen itte kawe na, yëkkatiku na fuñ jëm ila ilmi asraaril kawni, ñu dem pour xami asraarul kawni. Kon Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, wax ji du wax joo xam ne daf koo wax rek ci dégg-déggam, waaye ku ne xam na ne mujaddid dafay indi pax mujaddid. Fan la koy indi? Fil kitaabi wa sunna. Mu mel ni bàyyi da nga ko laaj ne ko Yàllaa ko digle wala yow yaa ko digle? Mu ne qaala taala qul unzuru maasa fi samawati wal ard. Kon ay alxuraan la bu fi newoon, am lu ca Yàlla digle, digle ko éeféeri màkk yi ak jullit ñëpp. Léegi nag xam-xam boobu bokkut ak xam-xamu faraayid yi ak nawaafil yi, bokkut ak xam-xamu hisaab ak luxa ak naxu ak sarf ak balaaxa ak bànqaas ya ci aju, waaye beneen xam-xam la. Léegi nag kon su ko defee boo demee ci alquran, alquran wax ne unzuru, xool leen. Kul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, unzuru, xool leen yéen éeféeri màkk yi, xool leen yéen jullit ñi, maaza fi samawati wal ardi, li ci asamaan yi wala ardi ak li ci at mooy li ci asamaan, waaye maaza mooy la làqu ca gannaaw la ca asamaan. Danañ ci ñëw ci kanam. Ba aaya yi jeex, ma nga jeexee wa maa tuxnil aayaat wan nuuru an qawmin laa yuminuuna. Nga xam ne soo gisee kawte bi, soo ko xoolee te gëmoo it du la jëriñ, waaye nag soo ko xoolee gëm moom dana la jëriñ. Kon su ko defee suñ bëggee xam asraarul kawni dañuy dem ci aaya yi. Beneen aaya bi mooy awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma xalaqa allahu min shay'in, ba aaya yi jeex. Aaya ju njëkk ji mu ngi ci suratu Yunus aaya 101, muy qul unzuru ma fi samawati wal ardi. Aaya ñaareel bi mu ngi ci suratul Araf numéro 185. Awalam yanzuru, xool moom suñ ko waxee rek pour gis moo tax. Dégg nga, kon liñ namu ci xol bi mooy gis. Bàyyi firi ne ko ba muy wax ne Moussa daf ne Yàlla wan ma sa bopp ma gis la, mu ne kon liñ namu ci xool bi mooy gis. An-nasru fathul xadaqa, mooy da ngay ubbi say ñaari legg bët. Dégg nga, waaye déggee nañ ci tontu Yàlla bi ne gis la namu ci xol bi. Kon fahim naa bi jawaabil xaqi annahu yuridu ru'ya, lu ko Yàlla wax lan tarayni. Kon Yàlla xam na ne xool gi Moussa di wax gis la ca nam. Alquran tamit day waxaat ne awalam yanzuru, xanaa du ngeen xool pour gis fii malakuti samaawaati wal ardi, ci malakuti samaawaati wal ardi wa maa xalaqa llaahu min shay'in. Kooku ma nga ca suratul A'raf 185. Bon su ko defee buñ bëggee xam léegi asraaru kawni dañuy dem ñu xool ñaari ay yi. Kon dañuy dem ci tafsiru Cheikh Ibrahim pour wane ne ñun ñoom buñ jàngee waxi baay bii, buñ indee ñaari ay yi, duñ dem ci tafsiru Cheikh Ibrahim, duñ def ci ay yi, dañuy génne ay yi dem ci yeneen mbir. Ma jox la ci misaal, Danañ dem ci sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Bàyyi bi moo asraarul kawni indiwut sanurihim. Danañ dem ci benn waxu Cheikh Tidiane fay ne fi haqiqati kulli aarifin, danañ ca dem. Ñaari aaya yooyu yëpp nag danañ ko ñëw indi ko, firi ko, wan leen ñoom niñ ko yàqee. Waaye nag comme Baye Niass bi mu waxee moom dafa am ñaari aaya yu mu indi. Bu fekkee ne amaana ilmiya moo am, mooy ku maandu, ku bëgg a teg dëgg, ku bëgg a jàngale dëgg, base bi njëkk bi li nga war a njëkk a teg mooy da nga war a dem jël aaya yi Baye wax. Su ko defee acca ñu dem ca aaya. Bu ko defee bu ñu demee ca aaya dañ xam li ñu wax ne mooy umaatul kaw ni ak la Baye wax benn la am benn, ak lañ indi muy umaatul kaw ni ndax wér na wala wérut, ndax xam-xam la wala du xam-xam. Bismillah. Buñ demee léegi ci suratu Yunus page 109, may ñaan nag taalibe Baay yépp ak kii oote umaatul kawni ak waa këram ak taalibe Baay yépp nañ dem ci tafsiru Baay Ñas page 109 pour ñu xam ne lii may wax, lii may weddi wedduma ko, daf dul xam-xam te dafa jaaduwul nit jël waxu Baay di ci nax nit ñi ñu seetaan la. Képp ku ma ci mere ne man dama jàpp ne bëggoo Baay Ñas, képp ku ma ci mere man loolu laa jàpp. Moo tax te it ñi ko gëm te ànd ak moom ku saasi firi ubbi leen lii rek ngeen firi ko, bu ngeen ko firee rek xam ne li ngeen di woote ak li Baay wax du benn. Xadara bi mukk duñ ko jàng ci seen xadara mukk, parce que buñ ko jàngee ci xadara bi danañ gis ne Baay waxul nañ xool asamaan dëgg-dëgg mooy kan, suuf dëgg-dëgg mooy kan, jaww dëgg-dëgg mooy kan. Su fekkoon Baay loolu la wax, ku noonu ku ñëw ne asamaan mooy xatu Muhammadiya, d'accord. Ku ñëw ne suuf mooy xatu Ahmadiya, d'accord. Ku ñëw ne jaww mooy xatu xilaafa, d'accord. Mais Baay waxut loolu, alquran waxul loolu. Te lii rek mooy umaatul kawn. Kon umaatul kawn yi amul sosuwaay ci alquran ak hadiis, amul. Moo tax yow mi bokk ci xadara boobu jëlal lii mën a wax nga dem nga teg leen ko ne leen firi leen ma, buñ koy firi rek daal moo tax duñ ko firi, parce que li ñuy oote ay caaxaan la. Waaye pour nga xam ne yow caaxaan la nga am ci preuve bu leer, demal nga ut tafsiru Baye Niass, boo ko téléchargé Google da nga ko am, nga dem jusu salis xaaju ñetteel ba nga dem fa page 100, jël oustaz bu la neex ne ko firil ma li Baye sara, da nga xam ne li ñuy oote ay caaxaan la, ay naxaat la. Waaw, bu fekkee ne nag dañ ne xam-xam lañ ko toppee te moom li mu indi du xam-xam, yaakaar naa léegi mësër bi moom baaxut, palmarès mësër bi baaxut, ndax ci réer la jaar, jaar na ci beneen yoon, gëmoon na beneen sëriñ, dégg nga. Te ko boo gëmee beneen sëriñ bu du Seexu Tijaan rek, weddi jaar ci weddi Baay Ñas, jaar ci weddi Seexu Tijaan, nekk nga éeféer ci maqaama Seexu Tijaan, nekk nga éeféer ci maqaama Baay Ñas. Ba pare sa 40 ans yi ci dalal la nekk, ci réer nga nekkoon, parce que réer moo waral xàmmewoo sax tarixa biy dox, réer moo war a tax xamoo sax kan moo ci zaman bi ban sëriñ mooy sëriñ dëgg. Waaw, réer rek moo waral loolu. Te kat ñoom ñëpp mokkal nañ maada cheikhi imaami ka sarabin sax sahaan, comme nag ñaata at ci dundam la nekk ci saraab sax sahaan. Kon loolu maa ngi ñaan ñoom ñëpp ñu déglu ko, ñu dem seetaani ko, ñu dem seeti ko ci téere bi. Qul waxal li kufaaril makk, li kufaari makk, yow yenentu waxal éeféeri màkk yi. Xanaa kon léegi question day taxaw ne ah aay bi kat éeféeri màkk yi lay wax, jullit ñi bokkuñ ci. Waaye question day taxawaat ne la lu tax bàyyi ñam doon waxat di ay jullit mun leen dem mu jox leen ay. Waaye ne su sa dégg-dégg xóotee dëgg da nga gis ne aaya ji jullit ñi ak éeféer yi ñoo ko moom. Luy sama tegtal, wa ma tuxnil ayaatu wa nuzuru an qawmin laa yuminuuna, fa la aaya ji tëjee. Kon bi mu tàmbalee kufaari màkk yi la, waaye bi mujjee ñi gëm ñi kufaari màkk yi la feeñal ci aaya ji, waaye ñi nekk ci baatinu aaya ji mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Ñu xool li ci asamaan suuf. Lan moo waral nag ñaari ay yi Alxuraan daf koo indi pour Ñu fexee am tawhidu sifaat ak tawhidu zaat. Tawhidu sifaat moom la ñuy gis ci aaya ji muy qul unzuru maaza fi samawati wal ard. Tawhidu zaat moom la ñuy gis ci aaya jële awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard. Kon tawhidu sifaat ci tënk mooy qudratu, irada, ilmu, ayaat, samu, kalaamu, basar, moom lañ war a gis ci aaya ji. Lu tax nag arabisants yi jàng nañ tur yi ci ilmul kalaam, xam nañ tur yi waaye àgguñ ci. Loolu ci sama biir waxtaan danaa ko indi, parce que dañ ne Yàlla am na kattan, am nañ kattan. Yàlla day bëgg, dañuy bëgg. Yàlla xam na, ñu nit am nañ xam. Yàllaa ngi dund, ñu ngi dund. Yàllaa ngi dégg, ñu ngi dégg. Loolu la mboolem ñi jàng tawhid bi ci xam-xamu fiqh jàpp. Bàyyi ne musharikuhu fiha, ñu ngi bokkaale ak Yàlla ay melom yi, ñu ngi koy bokkaale. Léegi nag kon bokkaale biñ ci bokkaale moo war a dëñ, te loolu ñam doon waxal dañuñ ci, waaye tamit jullit ñi ñëpp dañuñ ci. Lu tax mooy Yàlla dafa am kàttan, yow am nga kàttan, mais sa kàttan ak kàttanu Yàlla du benn. Kon léegi nag am bi nga am kàttan bu ko nag yow kàttanu Yàlla bi nga am du benn. Yàlla kàttanam bi itlaaq la, yow sa kàttan bi mu xayal la. Ñaari kàttan yi bokkuñ. Léegi nag gaa yi xàmmewuñ ko, moo tax kooku danaa ci ñëw léegi incha allah bu neexee Yàlla. Léegi nag unzuru, xool leen maaza fi samawati wal ardi, xool leen li ci bàyyi nag ñëw léegi nag ci saraa bi, ay alladi fi samawati wal ardi min al ayati dallati ala waxdaniyati llahi tabaraka wa taala. Ay li ma nam, lim namm mooy ngeen xool li ci asamaan yeeg suuf yi ci ay kawteef yi tegtale wiitaay ak Yàlla gi. Kon kawteef yi tegtale wiitaay ak Yàlla gi ñeent la. Ñaari jullit ñëpp am nañ ko, muy tawhidul afaal, xam ne Yàlla bind asamaan suuf mu bind nit, loolu jullit ñëpp am nañ ko. Donte nag ci faydu bi tey am na ñoo xam ne seen pas-pas ci tawhid boobu yàqu na, bañ jàpp ne nit moo bind asamaan suuf wala ki bind asamaan suuf nit la, donte am na ci tawhid diine ji ñu seen pas-pas yàqu. Waaye jullit ñi gëm ñoom xam nañ ne Yàlla moo bind asamaan suuf ba deewoon samaawaati wal ard, xalaqa samaawaati wal ard. Tawhidul asmaa yi am nañ ko, ndax asmaaullaahi husnaa yëpp bàyyi moo des ak tawhidu sax. Kon su ko defee da ngay gis ne yenentu mësëram réussir na ci jaam yi ñu am tawhidu afaal ak tawhidu asmaa, waaye nag bàyyi moo ñëw mottali tawhid bi, ñu am tawhidu zaat, am tawhidu sifaat. Ñu ne waaw Baye Niass, ndax Alxuraan daf ñoo ne ñu xool asamaan mooy lan, xool suuf mooy lan, wala ñu xool li ci asamaan muy biddiw yeeg jant yeeg weer yi ak malaaka yi, xool li ci suuf garab yeeg géej yeeg doj yeeg ya ci aju, ndax bàyyi loolu la ñu Alxuraan xooloo. Bàyyi ne amarana Allahu tabaraka wa taala bi tafakkuri fii ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàlla daf ñoo digal ñu xalaat li ci asamaan ak li ci suuf. Lam yaqul unzuru asamawati wal ard. Yàlla waxul xool leen asamaan xool suuf de, pour ñu xam dëgg-dëgg asamaan maqatuma maan, xool xadaraatu suuf, xool azalaatam abadaatam ba mu jeex. Yàlla waxul loolu de. Waaye nag loolu la indi. Kon kay xam ngeen ne waxu baay bi du nekk dalil pour waxam, parce que lu tax mooy buñ buggee xam asamaan, asamaan bindeef la, boo ko buggee xam da ngay génn xam Yàlla, xam bindeef ngay dugg. Te kat maarifatu billaa la ñu wax, waxuñ maarifatu bil xalq. Kon xam bindeef ngay dugg, mais doo dugg ci xam Yàlla. Kon su ko defee lam yaqul unzuru as-samaawaati wal ard, waxul xool leen asamaan ak suuf. Su ko waxoon nag ku ñëw ne asamaan maqatu maamadi la, te fekk yàgg ku njëkk a wax rek dañ lay topp, dafay wax taale bàyyi. Waaye nag comme waxul ko, kon ku ñëw ne asamaan maqatu maamadi dañuy xam ne yow sa xaatir moo génn ci xaqu bi di daw ci biir xalqu bi.
Dañ laa rékki ci àqu bi ngay daw ci biir xalq, moo tax mënatoo gis Yàlla. Léegi nag rékki nañ la ci Yàlla, gisatoo Yàlla, léegi mbindeef nga mën a gis, nga mën a ëlbati nag léegi def mbindeef bi di Yàlla pour léegi sa rékkiiku gi bañ a feeñ. Yàlla mbindeef rek nga mën a xool, moo tax loo mën a gis da nga koy bëgg a def mbindeef, parce que yow sa gis-gis mën a tut a génne mbindeef, say bët neexul. Kon su ko defee lam yaqul unzuru samawati wal ardi, laa waxul xool leen asamaan ak suuf de, laa waxul loolu de. Maa amarana bi nasri ila samawaati, waxul ñu xool leen asamaan. Lu tax? Mu ne li annaha naka asamaan xayrun wa xayriya, xayru xayriya la asamaan. Te xayru ak xayriya moom ngay dàq pour àgg ci Yàlla. Maa daama yabqa min wujudi al-abdi shaaratan wahida laa yasilu ila hada al-maqam bal yafna an nafsi wa an al-ghayri wal ghayriya qailan lisaanu haali falam yabqa ila Allah la shay'an xayruhu. Jaam bi fekk muy gis benn pepp karaw mbinde muy yëg ne am na rek du àgg ci maqaam mi. Li fi nekk mooy day jeex ba du gisati boppam, du gis la shay'a, dara amul lu du Yàlla, benn mbindeef amul. Moo tax hijab bi bàyyi nee na mooy kaw ni bi, asamaan ci hijab bi la bokk, suuf ci hijab bi la bokk, jaww ji ci hijab bi la bokk, tax sara ci hijab bi la bokk, aras ci hijab bi la bokk. Moo tax wal insaanu yuridu wusul ila Allah wa baynahu wa bayna llahi hijab, haazal hijab wal kawn. Kon ku ñëw ne yow yaay xam ne kaw nu kay, yaay xam ne hijab, yaay delloo nit ñi ci kiiraay. Tawhid bi yonentu liggéeyoon ngay yàq, ak tawhid bi Cheikh Tidiane liggéeyoon, ak tawhid bi Cheikh Ibrahim liggéey, tawhid boobu yow nga ñëw pour yàq. Lii mooy xaqiqa dajaal. Dajaal dagg sant dëgg-dëgg mooy gaa yi jaar nii nga jaar nii, ba pare ne forcé nag gaa yi dañ jaar nii. Lii mooy dëgg-dëgg dajaal. Moo tax Iblis pour mu yàq dëgg ndawam daf koy indi ci faydu bi, ndax faydu bi ci la diine ji des. Ku yàq pas-pasi waa faydu bi rek, faydu bi moom réussir, kursi yu bàyyi bi daanu. Buñ ma dabaatalu sama siis bi day daan, parce que bàyyi li mu ñëw mooy tabax tawhid, wa ya'lu biya tawhid wa sunna sunnati afa irtifaa'ul jahli fil jahri wa najwa zahimun yaqudu naas ajala talibin. Bàyyi mu ne li may sàkk mooy tawhid yëkkati ko ci man, dégg nga, ak sunnaay yonent bi nga xamee ne ràpp na ñi riir, ràppal nañ ko ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Gis naa njiit boo xam ne mu ngi jiite ay nit gën a réer ñëm jiite. Waqad balaxa sayru zuba, yool ngal bi paase na tund wi, amatil balwa nattu mën na. Kon bàyyi bu bëggee yëkkati tawhid am benn waay boo xam ne moo gën a réer ñëm jiite. Bayti yi ustaas mi ñoo koy firil, ay ñoo koy firil, xam nga kon moo leen gën a réer, ba pare na nekk seen sëriñ. Bàyyi mu ne lii daal moo feeñ, ma yëkkati tawhid am benn waay bu ñëw di daaneel tawhid. Kon nag bi sëriñ Muqafa laa yu hëdd binaa yi, moo tax ñun lii ñuy def ci mbootu yéen li fi ne rek mooy mer ak saaga, loolu rek a fi des, parce que lu tax moo ci mbootu yonent bi lañ toog di liggéey liggéey bi. Kon su ko defee asamaan xayru la ak xayriya, suuf xayru la ak xayriya. Asamaan ak suuf nag bu ko Alquran waxee rek wax naa res, wax na jaww, ndax asamaan ak suuf bu taxaw jaww du taxaw, taxu sara bu taxaw asamaan ak suuf du taxaw, dégg nga, aras du taxaw. Moo tax isaara na yépp ci kaw nu bi. Inama amarana lu mu ñuy digal an nandura ila ma fi samawati wal ard, ñu xool li ci asamaan ak suuf. Nga ne ko loolu lan la ba tey ba léegi bàyyi waxoo ko lan la, ndax wax nañu di lii waaye lan la. Mu ne alquwa lati fi samaayi min bidayati xalqi ila yawmina hada, kàttanu Yàlla gi nga xamee ne moo ne ci asamaan si ba Yàlla bindee mbindee fi ba tey, kàttan googu la Yàlla wax ngeen xool ko. Kon lii mooy kon yow sa kàttan bokkut ak kàttanu Yàlla, ndax Yàlla moo bind asamaan si ba pare garanti ko téye ko, du daanu, du jeng, du yëngatu, du def dara. Waaye sa kàttan ni mënul loolu. Kon sa xudra ak xudra Yàlla du benn. Soo ko xàmmewul nag amagoo tawhidu sifaat. Moo tax soo ko xàmmewul da nga koy bokkaale naan Yàlla am na dégg, am nañ dégg ku nitee Yàlla, loolu fola. Yow sama audio bii sax il faut mu dugg YouTube, dugg Facebook, wàcc sa WhatsApp nga soog koy dégg. Yàlla mi nga xamee ne moom du dugg YouTube, dugg Facebook, Du dugg fenn. Fi ma toog di ko wax nii mu ngi koy dégg. Nga bëgg a def sa bopp Yàlla. Su ma la saagaa, il faut mu daw YouTube, daw WhatsApp, mu ñu envoyé la nga soog koy yëg. Yàlla demeewul noonu. Kon nit mënta nekk Yàlla. Yàlla demeewul noonu. Kon su ko defee la ci jublu, parce que Yàlla ka asamaan si ak suuf si du kattan rek moo koy tabax. Iraada day am, ndax Yàlla bu namee amal asamaan, balaa mu koy amal ci kattanam, il faut que xuwa bi day ànd ak iraada, iraada bi day ànd ak kalaam. Mu indi la benn aya: innama amruhu iza arada an yaqula kun. Kon su ko defee iraada taxaw na, kalaam taxaw na. Yàlla dafay bëgg wax, asamaan taxaw, waaye asamaan mu ngi taxawee ci xuduraam, ci kattanam. Waaye tamit plan bi koy defar, plan bi xam-xam ci lay tegu. Kon ilmu taxaw na. Lépp lu mu bind ci asamaan rek suuf dafay sàbbal Yàlla te da koy dégg. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi. Kon sax mu taxaw na. Waaye lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, inna Allaaha laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i. Kon basar taxaw na. Lii mooy sifaat yi ma la doon wax: qudra, iraada, ilmu, xayaat. Waaye nag weer yi suñ ko jàppee ku koy lijjanti. Kon xayaat day am pour mën a garanti garder lii yëpp ba heure bu la bi la neex nga yàqu. Kon kudura, iraada, ilmu, hayaat, samu, kalaam, basar. Yow na nit ki, yow nga ne yaay Yàlla, ba jaaw nga léegi léegi nga dee, nga ne yaay Yàlla. Yàlla du dee de, huwal hayyu llazi laa yamuut, moom dafay dund te du dee. Kon waxul asamaan. Kon li mu wax mooy kattan li ci asamaan. Kattan li ci asamaan nag mu ngi ci gannaaw asamaan, nekk ci gannaaw li ci asamaan. Léegi nag mu indi benn wax moom Baye Niass pour sax wax na ne waa ji wax na xam na kaw na xamul kaw na. Mu ne wa samaahu taskunu al malaayika wa tajri fiha samsu wal qamar wa nujum wa kulluha ajramun min an naar. Mu ne asamaan malaaka yi ñoo fa dëkkee, kon ñoo ne ci asamaan, fi samaawaati malaaka yi ñoo fa dëkkee. Kon asamaan makkaan la boo xam ne malaaka yi ñoo fa dëkkee. Léegi nag jant beeg weer wi ak biddiw yi daw ci biir asamaan. Dafa li ci asamaan te wax nañu li war a xool mooy xuwa bi. Waaw, comme asamaan xayroo xayri ne, waa jant moom lu muy war a ne? Asamaan bu dee mbindeef la, jant lu muy ne, weer lu muy ne, biddiw lu muy ne, ah yooyu yëpp ay mbindeef la. Nga ne ma luy sa dalil? Laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi lati xalaqahunna. Kon ñoom ñëpp ay mbindeef, ay xayroo xayri Yàlla. Kon ñoom ñëpp ñu ngi daw ci asamaan, jant beeg weer wi ak biddiw yi ci asamaan la ñuy daw. Waaye nag am na lu mu wax moom ci jaww ji, ci asamaan la bokk, mooy guddeeg bëccëg. Wérul du ci xamul sax guddeeg bëccëg fu mu ne ndeke. Bàyyi ne wa yataqaarabu fiha al-layl wa naar, guddi gi ak bëccëg ñu ngi uutu wante ci biir asamaan. Wal xarru wal bardu wal amtaaru, ak tàngaay beeg sedd beeg taw yi ilaa yawmina. Tey gis nga asamaan xotte, ndax gis nga asamaan dagg? Laa tara suquqan, asamaan tojut, daggut, deful dara, wala seen baqiyat bi xaalatiha. Ba tey xaal ba ko Yàlla bindoo ba tey mu ngi ci. Xanaa du ngeen yéemu ngeen xool kattan googu, yéen éeféeri Màkk yi ak yéen julli ñi, pour ngeen xam ne Yàlla yi ngeen di jaamu mënuñ dara, pour ngeen amee ci gëm Yàlla. Waaye yéen julli ñi, xanaa du ngeen xool kattan gi pour ngeen jeex ci melo Yàlla yi, am fanaaw ci melo Yàlla yi? Yef naa suma yef naa suma yef naa, fanaa fi sifaati wa fanaa fi afaali wa fanaa fi sifaati wa fanaa fi zaati. Kon su ko defee, unzuru tilkal xuwa, xool leen kattan googu, allati amadati sama min bidayati hatta baqiyat hakaza, xuwa gi nga xam ne moo tàllal asamaan si tabax ko defar. Kon su ko defee xool leen loolu. Mu ngi mel ne nga ñëw ci kër gi ne ah kër gi rafet na de, kan moo ko tabax? Ki tabax kër gi de am na kër gi. Ki tabax kër gi doo xool kër gi, da ngay dem seeti ki tabax kër gi, nga xool dooleem. Kon bàyyil kër gi nga dem seeti maçon, nga xool dooleem, wala nga xaate ci doole ki ko tabax, xaate ci xam-xamam, xaate ci plan bi, xaate ci nangam, xaate ci nangam, xaate leen ci loolu. Kon waxuñ la xoolal kër gi, demal xooli ki tabax kër gi, nga xool kàttan nga, nga xool wax ja, nga xool dégg ga, nga xool gis ga, ni maîtriser mbindeefam bi.
Ba nga xam ne dara du ko échappé. Dem leen xool loolu. Muy asamaan, mu ne wala ardu, ba tey suuf si. Min bidaaya xalq ila yawmina haza wa banu aadama yaskunuuna fiha yabnuuna wa yahdimuuna wa yaxrisuuna wa yaqlibuuna wa yaxfiruuna wal matru yansilu wal laylu wa nahaaru wa samsu wal qamaru wal barru la tara suqba wala fasadan fil ardi baqiyat kama kaan. Xool leen suuf si ba ko Yàlla amalee ba tey. Doomu aadama yaa ngi ci dëkk, ñu ngi tabax, ñu ngi màbb. Taw bi mu ngi wàcc ci kaw suuf, guddi gi mu ngi wàcc ci kaw suuf jugee asamaan, bëccëg bi mu ngi wàcc ci kaw suuf jugee asamaan, jant bi mu ngi wàcc ci kaw suuf jugee asamaan, weer wi mu ngi wàcc ci kaw suuf jugee asamaan, wal bardu sedd bi mu ngi wàcc ci kaw suuf jugee asamaan. Waxoon na la sedd tàngaay tamit jugee asamaan. Ba tey gisoo asamaan ci xotteeku toj yàqu, suuf si kon xotteeku tojut yàqu, baqiyat kama kaan. Mu léegi nag mu bëgg laa jàngal yow ni sa kàttan ak kàttanu Yàlla, sa xam-xam ak xam-xamu Yàlla. Da ngay dégg ñu ne Dieu qui crée, loolu la ñuy wax Dieu, Yàlla mooy créé, Yàlla mooy bind, mais l'homme nit mooy composé. Kon nooy defee nit Yàlla? Xanaa yow li ngay wax saa dara. Moo tax waa ji est-ce que mu ngi xalaat laa, mu ngi jëfandikoo xalaatam, wala est-ce que moom ay nit la toogal, ñu tëx la toogal wala ñu tëxut? Bàyyi mu ne nahnu isha ansha'na binaaya hatta tajid fiha xaraban wa tajid fasadan fi kulli janibi wa laysa hada fi samawati wala fi l ard ala tanzuruna ila zalik. Bàyyi mu ne ñun suñ tabaxee néeg du daw ay at rek nga gis néeg bi commencé at yu néew, nga gis néeg bi commencé rab, commencé yàqu ci côté bu ne, toj te ji. Fii ñu ne nii sax boo gisee am na commencé toj te yu fi am, parce que loolu mooy kàttanu nit, soriwul. Waaw, nga gis muy yàqu ci côté bu ne, ngay defar di defaraat. Walaysa hada fi samawati wala fil ardi, te loolu amu ci asamaan amu suuf. Kon si nga war a peesee nag yow sa doole ak doole Yàlla. Oto bi boo ko defaree bu dawee tuuti yàqu, dàll yi boo ko defaree bu dawee tuuti yàqu, yére bi boo ko defaree bu dawee tuuti yàqu. Kon gis nga yow mi composé li ngay composé ak ki defar, yow sa bët dat bi xolal nag moom ki bind asamaan ak suuf, fi ngay peesee kàttanu xudratu Yàlla ak xudratu nit. Moo tax ma ne la kee muqayyad la, kii itlaaq la, day feeñ ci sax ku nekk la nga defar. Te kii mënta defar lu dul mu sukkandiku ci li kee defar, te kee lim defar moom sukkandiku jëlewu ko fenn. Kon kooku bokkul, Yàlla ak nit bokkul. Kon walay saasar samaawaati wal ardi, li new ci asamaan new suuf. Léegi nag kër yi ñu ko tabax du ay nit, asamaan ku ko bind du Yàlla. Kon kay war ngaa xam ne nit ak Yàlla. Ala tanzuru ila zalika, ndax du ngeen xool loolu? Waaye tam bu ca yem, wa quwwatu haadal insaan, kattanu nit kii, hada saghir allati yusaytiru ala jamil akwaan, ki nga xamee ne doomu aadama bi nga xamee ne ku ndaw la, ku tuuti la, Yàlla def ko mu uutu Yàlla ci kaw ni yëpp. Ki ko ko def ak ku nit ku ndaw ki, ku tuuti kii, Yàlla def ko loolu. Xool leen Yàlla mi am mu seet ku tuuti mu def ko mu uutu ko ci kaw suuf, uutu ko ci mboolem mi def. Xool leen ko doomu aadama boo xam ne yafrahu wa yaxdabu, day bég di mer, yaabudullah yaxsala, day jaamu Yàlla di mooy Yàlla, yatajabaru, day mbëru, yakunu seytaanan, dégg nga, léeg-léeg mu nekk seytaane, yakunu sabaan, léeg-léeg mu nekk kuy fàdde, yakunu bahimatan, léeg-léeg mu nekk bàyyi ma, yakunu malakan, léeg-léeg mu nekk malaak. Doomu aadama bi nga xam ne yii yëpp bu ci ne mën na koo nekk, dégg nga, léeg-léeg day jaamu Yàlla di mooy Yàlla, di mbëru, di nekk seytaane, melokaan yi yëpp doomu aadama mën na ko nekk, parce que doomu aadama day yéeg, dégg nga, jógee ci bàyyi ma, dégg nga, di yéeg di yéeg ba nekk malaaka ci jege Yàlla. Léeg-léeg mu sori nag ba nekk gën a suufe bàyyi ma. Waaw, su ma raddalnaahu asfala saafiliin. Xoolal doomu aadama boobu nga xam ne mooy diriger kaw ne bi, ñooy yor réew mi, ñooy tabax addina bi, ñooy def yëpp, ki defar ko, dégg nga. Unzuru ila hada, xool leen jëm ci lii. Wa ma tugnil ayatu wa nuzuru an qawmin laa yu'minuun. Kawteef yii nag muy sifaat yi ak waare gi ak xuppe gi du jëriñ mukk lu du jëriñ mukk gaay yoo xam ne gëmuñ Yàlla.
Bàyyi na walakin al ayatu wa in azamat laysa laha mawqi illa fi qulubil arifin. Aaya yi muy sifaatu maani yi, lu muy lu mu màgg, même bu fekkee dafa màgg, dégg nga, amul place bu mu toog lu dul ci xoli aarifin yi. Aarifin yi rek ñoo xam tawhid sifaat. Kon képp koo xam ne da ngaa xàmmeewul melo xattanu Yàlla ak kàttanu nit ba tax nga jàppee nit Yàlla, doo aarif. Boo xàmmeewul meloy Yàlla ak meloy nit ba tax nga jàppee nit Yàlla, doo aarif. Boo xàmmeewul dégg Yàlla ak dégg nit ba jàppee nit Yàlla, doo aarif. Nit Yàlla, doo aarif. Boo xàmmewul bëggeelu Yàlla ak mbëggeelu nit ba jàppee nit Yàlla, doo aarif. Boo xàmmewul dundu nit ak dundu Yàlla ba xàmmewoo ba jàppee nit Yàlla, doo aarif. Bam jeex. Kon su ko defee, ki ne Yàlla dafay dégg, nit day dégg, kon nit ay Yàlla, kooku du aarif. Moom leer na nañu, wane na boppam, wane na man du aarif. Kon su ko defee, kon ay aarifin yi ñoom ñoo xam tawhid sifaat te bokkaale wu. Yef naa fil afaali wa yef naa fi sifaati wa yef naa fi zaati. Kooku aarifin yi moo ko xam. Léegi nag kon su ko defee, kon moo tax waxoon na wa maa tuxnil ayat, du doy, du jëriñ ci gaa yoo xam ne gëmuñ Yàlla. Léegi nag bàyyi ne yéen ñii nga xam ne yéenay arabisants yi, jàng ngeen, yéen a ngi jàng, am na kawteef yoo xam ne il faut que ngeen nekk aarif ngeen soog ci jëriñ. Te aarif bala duñ ko jàngee fenn. Kon il faut que ngeen nekk aarif. Kon taariku bokk nañ ci man ña nga xam ne taraxat. Fekk na boobu am na ñeneen ñoo xam ne soobu nañ, ñu ngay tarbiya, am na ñu tarbiya bi yegg, ñu ngay gëstu xam Yàlla. Bokk leen ci mbooloo moom. Ila almi asraari kawni qaala taala qul unzuru ma fi samawati wal ardi. Kon su ko defee ñu dem ci beneen aaya. Bismillah. Aywa, léegi ñu dem ci beneen aaya bi. Awalam yanzuru, aaya la boo xam ne dafay wane ne yenentu Yàlla Ibrahim laajte gim laajte kan mooy boromam pour gis ko. Te diine jii nag dañ leen a sant ñoom, ñun jullit ñëpp dañoo sant, rawatina yonentu Yàlla Muhammad moo topp diina maam Ibrahima. Te Ibrahima lim njëkk a laajte Yàlla pour gis Yàlla la njëkk a rek. Kon aaya ji mooy aaya bi nga xam ne dafay tegtale ne dafay tegtale Yàlla dañ koy gis, ci aaya yi la bokk. Awalam yanduru, xanaa duñ xool. Léegi nag kon fii malakut samaawaati wal ard, ci malakut samaawaati wal ard, Ibrahima bañ ko wanee malakut la gis Yàlla. Aaya ji mooy wane yéen jullit ñi, xanaa du ngeen xool malakut. Yàlla gis nga ko, nga ne ko xooloo malakut rek, xooloo malakut. Waaye soo xooloon malakut rek gis Yàlla. Te malakut ki koy wane mooy Baay radiyallahu. Kon su ko defee ma tënk ko foofu balaa may dugg, balaa may gën a sori. Kon awalam yanzuru fi malakut samaawaati, ndax duñu xool malakut asamaan ak suuf. Bàyyi firi ko, nañ dem ba tey ci sootul Araaf, page 346. Bu ngeen seetee ci audio yu njëkk yi, numéro aaya yi laa doon wax, waaye sootul Araaf ci susaani page ci tafsir Cheikh Ibrahim 346. Al malakut maa xafa min mulki la. Malakut mooy li nga xam ne moo nëbbu ci nguur ak Yàlla gi, mooy malakut. Mulku mooy lu feeñ ci nguur ak Yàlla. Léegi nag bàyyi saraawu ko fii, saraa bu yaatu bi, ndax daf ko saraawoon ci wa kazalika nuri Ibrahima malakut, te daf koy faral di def ci tafsir. Bu fekkee benn aaya mu saraa ko, boo eggee ci aaya bu jàngale boobu da koy romb wuy, ndax saraawoon na ko ci gannaaw. Daf koy def ci xisa yu bëri ci tafsir bi, ngeen bàyyi ko xel. Waaye mu andil la ñaari tur yi nga xam ne léeg-léeg sufiyanke yi tuddee ko lii, tuddee ko lii: al mulku wal malakut taaratan yu'baru bi hada wa taaratan yaqulu al xalqu wal amru. Léeg-léeg sufiyanke tuddee alamul xalq, ñu tuddee ko alamul xalq, ñu tuddee ko alamul xalq, ñu tuddee ko alamul mulki, amru ñu tuddee ko alamul malakut. Léeg-léeg ñu tuddee alamul xaybi, tuddee ko alamul malakut, alamul shahada ñu tuddee ko alamul mulki. Léeg-léeg alamul hissi, hissu ñu tuddee ko mulku, léegi-léegi maanaa ñu tuddee ko malakut.
Waaye loolu day nekk malakutu xalqi bi, parce que alamul amri kooku xalqu la. Su boobaa malakutu xalqi lay nekk. Malakutu xalqi xëy bu tamit xëy bu xalqu bi arwaax yi xalqu la, day nekk malakul xalqi. Dégg nga, malakutul xalqi. Shahada bi it day nekk malakutul, dégg nga, xalq. Waaye nag am na malakutul xaqi ak mulkul xaq. Kanta Habibulaay wal mulku mulkuhu, mooy nguur gi nga xamee ne mooy nguur ak dëgg-dëgg naa suut. Léegi nag kon dañuy dem kon ci wa kazalika nuri Ibrahima malakutu samawati wa kazalika, naka noonu nuri noonu la ñu wanee Ibrahima mu gis. Nuri noonu la ñu wanee Ibrahima malakuuta samawati wal ard. Pourquoi? Wala yakuna min al muqinina, wala yakuna min al muqinina. Pour Ibrahima bokk ci ñi nga xamee ne ñooy muqinina yi, bokk ci ñi nga xamee ne ñoo am yaqiin. Kon takat Ibrahima ci boppam moom mooy ki ñu war a topp ci diine ji. Léegi nag nañ seen Ibrahima lu xew bañ wan ko malakut. Ibrahima yaayam dafa ñëw fekk ci xunt mi, mu ne ko yaay, man rabbi, kuy sama borom? Yaayam na ko rabbuka ana, maay sa borom. Ibrahima ne ko am teggin la, waxu ko doo sama borom de, dana ko waa yow kuy sa borom? Wa man rabbuki ant, yow yaay kuy sa borom? Yaayam na ko rabbi abuka, sama baay, sa baay mooy sama borom. Ibrahima it ko am teggin la, waxu ko ne ko yow doo sama borom de, da koy weddi ci teggin. Mu ne ko waa sama baay moom kuy boromam? Yaay ne ko Namrud, Namrud mooy borom. Mu ne ko waa Namrud kuy boromam? Kon gis nga Ibrahima day laajte Yàlla, Yàlla ci boppam lay laaj, day ne Yàlla sa borom. Kon fii li nga fi njëkk a jàng mooy Ibrahima fii 16 ans la am, 9 weer tolloog 16 ans ci moom, muy karaama ci moom. Kon Ibrahima lim njëkk a lijjanti mooy bu mu nekkee mu kalaf, lim njëkk a lijjanti mooy kan mooy boromam, kan la war a jaam. Da lay dugal ci li la bàyyi waxoon. Xam nga borom xam-xam dañ ne booy wut xam-xam njëkkeel xam-xamu zaahir. Bàyyi na yow booy wut xam-xam njëkkeel xam Yàlla. Xasil uluman arba za salik awaluha irfanu rabbi malik. Borom xam-xam yu bëri dañ ne njëkkeel xam-xam fiq. Même boo demee ci Masaalik ci Sëñ Tuubaa bi mu wax xam-xam ni ko borom xam-xam yi xaajee, loolu la indi. Li borom xam-xam li ñu wax mooy njëkkeel xam-xam fiq. Bàyyi ne déedéet, bi ñu war a njëkk a xam mooy xam Yàlla, parce que buñ la toggee jëf war ngaa xam d'abord kan moo la togg jëf. Bu fekkee ku am xel la, comme amoo xel nag njëkkeel fiq. Loolu tax ñuy njëkkee fiq. Buñ demee ba am xel xam ne Yàlla lañu waroon njëkkee. Xamal ki ngay jaamu, xam ni nga koy jaamu. Kon bala ngay xam ni ngay jaamoo, bari na ku njëkkee xam ni muy jaamoo moo koy xiir ba du xam ki koy jaamu, ndax day lijjanti xiile yeeg xawlaane yeeg taradud yeeg yooyu lay lijjanti ba du lijjanti Yàlla. Moo tax ñu ne jàng muy jay borom mu def funki. Léegi nag bi loolu amee, yaay ji dem ci baayam na ko buur bi de ki mu géntoon muy nar a yàq nguuram suñ doom ji la. Mu ñëw mu ne ko bàyyi kuy sama borom? Mu ne ko sa yaay, sa yaay, sama yaay na kuy boromam? Mu ne ko man. Yow kuy sa borom? Mu ne ko Namrud. Namrud kuy boromam? Bàyyi ji tiit ba mbéj ko. Ibrahima génn xunt wi nag. Fa saara fa sahaba anhu, bàyyi ji dem ba ko fa. Guddi la nag. Fa saara yanzuru yuhibbu an yaarifa rabbahu. Ibrahima nag génn bëgg nag xam boromam. Kon nag lii nag mooy firi nuree Ibrahima malakuuti ba mu doon laajte boromam pour gis ko, ñun ñoo ko wan. Kon aaya ji bàyyi indi awalam yanzuru, lim bëgg a indi mooy def leen tawhiidu sifaat ba pare ngeen àgg ci Yàlla. Yéen arabisant comme ni ngeen gisee gaa yi tarbiya ngeen bokk ca. Kon faydu bi bàyyi oote muy fatu bi, moom la bàyyi di wax arabisant yi ne leen fexe leen ngeen sóobu pour ma tënkal la ko, parce que bàyyi loolu la indi. Waaye léegi nag yéen taalee bàyyi li bàyyi indi pour boppam, keneen di ko xëccal boppam, ndax yéen da ngeen ci d'accord. Bàyyi mooy wane Yàlla.
Mooy ilmu asraarul kawni. Léegi nag loolu la indi pour oote ko. Léegi nag beneen waaye ñëw ne indi leneen lu bokk te li Baay indi, bëgg ko tabaxee ci waxu Baay. Léegi nag gars yi taalibe Baay dañoo kaw kawe, moo tax soo xamuñ lan lay togg ci Baay. Baay mu ne dafa bëgg Baay ndax moom Baay rek, Baay rek, Baay rek. Fi ne nii loolu moo fi am. Ci la ñu xamee ndax da ngaa bëgg Baay ak nga am xaalis di joxe. Ci la ñu xamee ñaar yi daal. Képp koo xam ne bëri nga looy wax ñun Baay lañ gëm, Baay lañ nangam, Baay lañ nangam, da ngaa bëgg Baay. Gëm Baay gi ak bëgg Baay gi nag du dara. Ñii du da ñii lañ bu ñu waxee ñun Baay rek, gisuñ ku dul Baay, bëgguñ ku dul Baay. Lu muy firi mooy bu Baay waxee ne am na keneen kuy feeñ ku dul moom, ñun duñ ko gëm. Loolu mooy bëgguñ ku dul Baay ba. Bëgg nga Baay, waaye la mu wax moom gëmoo ko. Waaw, léegi nag kon su ko defee kon loolu du bëgg Baay, loolu du gis Baay. Boo gisee Baay da nga koy gis ci ay waxam, gis ko ci ay digleem, gis ko ci ay tereem. Léegi nag kon Ibrahima dafa bëgg a gis Yàlla, Yàlla wan ko boromam. Loolu la Alquran wax. Léegi nag mbir mi nu mu demee nag, wan boromam bi nu mu demee. Lama janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haadha rabbi. Guddi gi kukku lëndëm lool, mu gis biddiw ne ah, sama borom a ngi nii. Fa lama afala qaala laa uhibbul aafiliin. Ñu toog moom yàgg rek biddiw bi soox, mu ne ah, bëgguma luy jeex de. Looloo lay xamal ne lépp luy jeex rek du Yàlla. Kon nit du Yàlla, nit day jeex, day soox. Ah, moo tax kon buñ ne la lépp luy jeex rek du Yàlla. Léegi nag mu ne bëgguma luy jeex. Gis nga diine ji fii lañu war a roy yonent Yàlla Ibrahima. Loo tax kon kuy ut utal Yàlla, lu dul Yàlla dana jeex. Ko am Yàlla nag am lu dul jeex. Ko am ay milliards it dana jeex. Ibrahima nag bëgguma luy jeex. Kon nañ roy Ibrahima ci mbëggeel. Lii mooy sirru ñu ne yonent bi toppal Ibrahima. Waaye ci sariya bi ni ñu ko tëralee, est-ce que noonu la amee jamono Ibrahima? Déedéet. Waaye yéen jullit ñi, yonent bi, rawatina yonent bi, topp leen Ibrahima. Millata abikum Ibrahima. Kon lii mooy milla Ibrahima dëgg-dëgg, mooy tawhidam. Léegi nag ci tënk pour ñu mën a gaaw, weer wi fenk, mu ne Yàllaa ngi nii, bii de moo ëpp bële. Mu ne Yàllaa ngi nii. Bu weer wi sooxee nag, mu ne ah, Yàlla de su ma wonul boppam nag danaa bokk ci ñi réer. Mu jàngalaat Ibrahima beneen jàngale. Bee dane bëgguma luy soox, mënoon na ko waxaat fii. Bëgguma luy jeex, mënoon na ko waxaat fii. Waaye mu ne su ma gisul Yàlla daal danaa bokk ci ñi réer. Wax na dëgg, ku gisul Yàlla rek yaa ngi ci réer. Ku gisul Yàlla rek, ku réeree Yàlla rek réer la. Léegi nag jant bi fenk. Bi jant bi fenkee, Ibrahima gis jant bi ne haa, bii de moom moo gën a mag yële, ndax xoolal leeram gi ni mu teegee tim tim ni lii moo gën a rëy biddiw bi, moo gën a rëy weer wi. Ba jant ba suuxee nag, qaala yaa qawmi inni bari'un mimmaa tushrikuun. Yéen samay nit, yéen nit ñi, man de li ngeen di bokkaale man dañ naa ci. Li ngeen di bokkaale dañ naa ci. Léegi nag li lay xamal ne Ibrahima ba mu doon wax, ba mu gisee biddiw bi wax ne Yàllaa ngi nii, jubluwut ci woon biddiw bi, ci aaya ji lay feeñ. Ba mu gisee weer wi wax ne Yàllaa ngi nii, jubluwut ci woon weer wi, ci aaya ji lay feeñ. Ba mu gisee jant bi wax ne Yàllaa ngi nii, jublu ci woon jant bi, ci aaya ji lay feeñ. Parce que boobu ñaari xaaj ñoo taxaw, am na ñuy jaamu jant bi, am na ñuy jaamu weer bi, am na ñuy jaamu biddiw bi ca jamono yooyu. Waaye tamit am na koo xam ne tamit dégg nga, waa am na ñuy jaamu jant bi, am na ñuy jaamu biddiw, am na ñuy jaamu weer wi. Tam dañ ne ci beneen bokkaale, mooy su ne weer wi Yàlla la, jaar na ci bokkaale, daa tuub waaye jaar na ci. Bu ne biddiw bi Yàlla la, jaar na ci. Bu dee jant bi Yàlla la, jaar na ci. Kon bu dee jubluwaayam ba mu gisee yooyu ñooñu haza rabbi boobu mu wax ñooñu la ci jubloo rek, jaar na ci bokkaale. Te kat seetlul Yàlla fu waxe ci Alxuraan dana Ibrahima mos sa bokkaale. Kon war nañuy lijjanti pourquoi Ibrahima joxeñ dara, ñu ne yooyu la wax ne ñooy Yàlla, ba pare Yàlla ne mos sa bokkaale, te Yàlla wax na ne ku ko joxeñ leneen lu dul moom ne mooy Yàlla bokkaale nga. War nañuy lijjanti loolu.
Ana borom xam-xam war nañu lijjanti loolu. Kon su ko defee demal ci kutubu tafsir tafasir yi ñu xool ba xam gaa yi tafsir nañ ko mbir bàyyi di moom lijjanti na ko moom seen wecc. Waaye damay dem ci ay yi ba pare soog lay ñëwal ci li bàyyi wax inni bari'un mimmaa tushrikuun, pour wax ne Ibrahima waxut élément yi ci asamaan, waxu asamaan ne mooy Yàlla. Lu fatara samaawaati wal ard, man maa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moo bind asamaan bind suuf. Kon waxutul moom biddiw jant weer, ndax soo ne biddiw jant weer la, kon biddiw bi moo bind asamaan te biddiw mënta bind asamaan, ndax biddiw bindeef la, wasjudu lillaahi xalaqahunna. Kon Ibrahima la muy wax haza rabbi du jant bi, du weer wi, du biddiw bi, waaye day sabootahaale gaa yi jaamu yooyu. Moo tax jumla la boo xam ne dafa garaaw, dafa lëmës ay xam-xam yu bëri. Moo tax bàyyi ñes mi nga xam ne moo gën a dégg alxuraan ñëpp dana ko leeral. Kon ci gàttal, li war gi Yàlla warloo Ibrahima mu gis Yàlla xam Yàlla, noonu la waree jullit ñëpp. Moo tax alxuraan ne awalam yansuru fi malakuut. Bàyyi ñëwal na nag Ibrahima bañ ko wanee malakoot lu xew daa gis Yàlla. Kon ndax gis Yàlla mën nañ ko weddi? Mënta ne, parce que bu dee yonent la ñu roy rañaani na ba gis Yàlla. Kon léegi luy problème? Te alxuraan mu ne ndax ñun duñu xool malakoot samaawaati wal ardi. Léegi nag mënoo gis malakoot, ñëwal ci bàyyi. Malakoot moom ku ñëwul ci bàyyi doo ko gis, pour mu leer. Waaw, ibaadu yeeg salafi yeeg wahabis yëpp seen problème ci gis Yàlla du dara, malakoot lañ mënta gis. Ku ne ne Yàlla duñ ko gis, nga ne ko mënoo gis malakoot. Léegi nooy defe aaya ji la wax ne xanaa du ngeen xool, xanaa yow doo xool malakoot, xoolal malakoot. Léegi nag comme amoo borom xam-xam yi nga xam ne ñoom nga gëm gisuñ malakoot, mënoo ko gis. Kon bàyyi da nga toppoon nga ñëw topp bàyyi pour gis malakoot. Ku gis malakoot nag su ko defee gis Yàlla, te ku gis Yàlla nag bokk ci ñi am yaqin. Moo tax mooy joxe misaal bu neex, jàkka yi ebaadu yeeg jàkka yi yëpp laa wax, jàkk joo dugg jëlal tableau nga teg ci biir jàkk ji, ne ku nekk Yàlla ji muy xalaat na ko desee ci tableau bi. Fekk Yàlla yi lu lay toll. Ñoom ñoo créé Yàlla ci seen xel yi. Yàlla na boo créé sa xel, kii am Yàlla, kii am Yàlla, kii am Yàlla, te laa ilaaha illallaah moom benn la. Kan ci Yàlla yooyu moo tudd laa ilaaha illallaah? Kon su ko defee ci tënk, bàyyi ne Ibrahima xutbu tawhid la, Yàlla tudd ko ci alquran lu dul dañal na ko ci bokkaale. Lu tax? Li annahu qaala haza rabbi, ndax daf ne Yàllaa ngi sama borom ngi nii. Bu jublu woon, bu fekkoon ne biddiw bi la jublu ne mooy boromam, la kaana haza shirkan, day nekk bokkaale. Wante jublu ci biddiw bi, walakinahu lam yaqsudi najmu, kaana fi zalika al waqti mustahiqan fi tawhidi, waxtu woowu dafa laboon ci tawhid, laa yara xayrallah, gisul lu dul Yàlla. Muy xam-xam bu wér. Bi mu gisee biddiw bi ne borom sama borom a ngi nii, bàyyi ne xultu wax naa ne ngeen déglu ma, su si jubloon biddiw bi du wax haza, day wax zalika, ndax biddiw bi de daa sori ci moom. Li nax mu may mooy waaye haza la wax. Jant bi tamit bu ko si jublu woon jant bi day wax tilka, waaye ci yoon wu nekk rek danaan haza. Kon su boobaa rabbu aqrabu ilayhi min haazil ashya, boromam moo gën a jege mbir yi. Yaqsudu arabul xaqiqi, jum na ci boromam bi nga xam ne mooy ci bind mbindeef yëpp, wala al xaqiqa. Wa li zalika, lii moo tax, wa li haza zakarahu qaala allahu qaala wa ma kaana minal mushrikin. Bu ko Yàlla tudd day wax ne mos a bokkaale Yàlla. Faniya fi tawhidi wa fanaawul anbiyaa laa yankusu tawilan, dafa jeex ci tawhid, fanaaw yenentu yi nag du yàgg. Kazalika al muhammadiyuna, naka noonu xeeti yenentu seen fanaaw du yàgg. Sa fanaaw moom bu yàggee rek sëriñ muxaddam baa taxaw, waaye fanaaw moom warul yàgg. Isa arada laahu bi abdin an yantafia bi xayrihi yufnihi wa yufni fi lxiini wa yarjiu ila hisihi fa yantafia min xayrihi. Jaam bi bu Yàlla bëggee ci moom keneen jëriñoo ci moom, yufnihi defal ko baqaa. Ku def baqaa nag luy xew, yarjiu ila hisihi, da ngay delluwaat sa nit ga, fa yantafiu min xayrihi, keneen mën na jëriñ, mën a jëriñu ci yow. Kon su ko defee ñu tënk muqinuna bi foofu, ñëwaatee ci beneen audio bi ñu gën koo saraa.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل.
تيجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.